Ñaari këru diine doon laale fële ca Médina Gounass, nekkee ci département bu Vélingara. Jàmmaarloo goo xamante ni nag benn nit ñàkk na si bakkanam, ñu bëre ñu jëlee ci ay gaañu gaañu, ay oto noone ñu tojati leen. Loole nag mooy bilan wu jàmmaarloo googee am ginnaaw ba ñu congee li nga xamante ni moo di convoi bu xalif général bu Médina Gounass. Gendarmerie nag ñëw na fa ba dal dellu si waat. Di ngeen teewlu ki nga xamante ni moo di préfet bu Vélingara ci yile xibaar. Noone nag ñii di kërub kii di Thierno, kii di Mouhamadou Seydou Ba, ñoom it ñu ngi ñaaw lu googee cong te du woo état bi mu indi ci ay saafara ni mu gën a gaawee. Ci wàllum tabaski gi, dinañu dem ba ca Jurbel. Foofe nag imam ratib bi nag moom mooy sàkku ci autorité yi ñu amal doxalin gu baax a baax ci wàllum pétrole bi ak gaz bi feeñ ci suñu réew, laata ñu koy ndarkeppe nag ak waa Croix Rouge ci yeete gi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci jamono gi nga xamante ni dem ak dikk yi dafa bëre lool ci wa feetub tabaski gi. Lii le mooy li gën a fës ci xibaar yi. Léegi léegi yaatal gi.
Josette Kali.
Jaajëfal naa leen ci déglu bi. Xibaar yi dañu koy door rek benn nit bu ñàkk bakkanam ci altine gi ca Médina Gounass, nekkee ca département bu Vélingara, ginnaaw ay jàmmarloo yu am foofee si ñaari këru diine yooyee. Jàmmarloo nag mu ngi door ginnaaw jullib tabaski gi nga xamante ni xalif général bu Médina Gounass di Thierno Amadou Tidiane Ba da doon wutali këram, moom ak ay taalibeem. Noonee nag ñuy xamle ni lu bëre ci ay kër foofee cong nañ leen, ay bërëbu jaayukaay ñu caxat caxatee ko, ay oto yu ñu yàq. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoo teewee mbir yi, gendarmerie nag ñëw na fa, tax ba ndox mu sedd dellu si waat fa ba jàmm ñu nemmeekuwaat fa. Ñoom it di gendarmerie nag ñëw nañ fa ak renfort goo xamante ni jot nañoo teg ñenn sax loxo foofee laata ñuy teg ab dispositif bu mucc ayib foofee ca Médina Gounass. Kii di gouverneur bu région ba mu nga fa, bu Kolda mu nga fa, Sayer Ndaw, ak préfet bu Vélingara. Préfet bu Vélingara googee nag di wuyoo ci turu Thierno Souleymane Sow, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Aïssatou Gueye Ba.
Tey ci suba bi ñu jullee ba it ba pare, lañ ma woo di ma expliquer ay incident yu am au niveau de Médina Gounass. Médina Gounass am na ñaari communauté religieuse yu fa nekk, ñuy wax les Pël Fulaadu yi ak Tukulóor yi. Ndax ñoom ñaar ku nekk am nga sa fu ngay jullee, mais kenn ki benn communauté bi kuy julli ji daam fu muy jaar te day dafa jege ñeneen ñi fu ñuy jullee. Léegi Tukulóor bi ñu jullee ba pare ba ñibbisi, fu daal incident bi amee daal, ba coow li jug, ba xeex am fa, ba toyonte oto am fa. Voilà, bi loolu amee aussi xeex bi tàkk. Voilà, léegi gendarmerie quand même def na liggéey bu ayib ba ñu régler problème bi, ba vraiment jàmm na, jàmm ji en tout cas calme bi ñëwaat na. Waaye xam naa nag aussi, waaw, quand même ci xeex bi nag am na benn nit bi ñu ñàkk bakkanam ak ay blessé tamit. Am na blessé yu bari, blessé ëpp nañ 20 ci blessé, peut-être un peu moins de 30 daal. Xam naa daal yegg bu ñu 30 daal, mais ay 20 ak yu tegal am na ci ay blessé. Loolu bu jee jógee léegi gendarmerie quand ma nga fa, ma nga toujours, mu ngi sécuriser ville bi. Am na déjà renfort bu ñëw ba sécuriser nañu ville bi yëpp, ba vraiment ni mu nekk daal jàmm am na. L'instant ñu ngi am calme daal, mais xam naa daal ce matin ba léegi sax ni xam naa ne xol yi tàngoon na, mais quand même nekk nii moom xeex amatu fa. Gendarmerie ma ngi ci, mu ngi def ci liggéey bu mucc ayib ci Médina Gounass. Conflit bu yàgg la, conflit bu yàgg la, ëpp na 40 at entre ñaari communautés yi ma lay wax noonu. Waaye toujours rek ñun dañuy jéem a régler là aussi affaire julli beeg yëpp, tout ça. Chaque fois dañuy jéem wut ay solutions yoo xamante ni dañ fexe ba daal ba am naa lu ñu rencontré wu ba chaque fois daal bu ci amee rek problème dañ koy régler. De temps en temps nag mu am yu rëcc, am xeex yu mel nii. Pendant 2007 sax amoon na ci benn bu mel nii. Voilà, mais ñu ngi noonu daal, mais ñu ngi ciy dox daal ba incha Allah xam naa ne jàmm dina ci am. Waaw, ñaari xale yëpp woote nañ daal. Xale fa Médina Gounass mi tukulóor yi woote na pour xale yi toog ànd ak dal, bàyyi autorité yi ak aussi kaddu yi aussi woote na dal ba na xale yi toog aussi, ba ñu bàyyi ñëpp ci loxo autorité yi jëm koo réglé. Mooy ñaari xalifa yëpp daal vraiment ñoom jàmm rek lañ bëgg. Incha Allah xam naa loolu mooy am. Waaw, xam naa nag loolu moom mbirum justice la. Xam naa nag justice certainement dina ci def liñ ci war a def. Mais ñun daal li ñuy war nga en tant que préfet moo ñu daal ñu xool ordre public bi, jéem a réglé ba dal am daal ci lañ nekk. Pour l'instant nañ jéem rek sukkandiku jéem a régler problème bi ba jàmm am, ba dal am moo gën.
Ki doon addu nag moo di préfet bu Vélingara di Thierno Souleymane Sow, moo doon dellu si waat ci jàmmarloo yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku tey jii ci bisub Tabaski gi, diggante nag ñenn ci ay communauté religieuse yu nekkee foofee ca Médina Gounass. Ñooñee ñu bokk ci nag ñii di kërub Thierno Mouhamadou Tidiane Ba, mu di xalif général bu Médina Gounass. Benn nit ñàkk na ci bakkanam, nit ñu bëre jëlee ci ay gaañu gaañu, ñenn ñi ñàkk ñu teg leen loxo, waaye gendarmerie ñëw na fa ngir jàmm mën a dellu si waat ci diwaanu Médina Gounass. Googe congo ñu def nag amle ko ci xalif général bu Médina Gounass di Thierno El Hadji Amadou Tidiane Ba, tax na ba cadre bu échange ak organisation yu disciple yu Thierno Mouhamadou Seydou Ba ñoom di ñaawlu lile nga xamante ni xew na ci diwaanu Médina Gounass. Noone ñuy woo état bi ngir moo wax ci ndax li mën a dakk nga xamante ni coow la goo xamante ni yàgg na lool, daanaka ay atan gi muy am foofee ca diwaan boobee. Ñi ko xamle nag moo di cadre bu échange ak organisation yu disciple yu Thierno Mouhamadou Seydou Ba. Noone dañuy des ba tey ci feetub Tabaski gi, ndax tey ji ki nga xamante ni nag moo di imam ratib bu Diourbel, moom di Serigne Habib Kandji, mooy woo autorité yu bees yi ngir ñu amal doxalin gu mucc ayib ci lu jëm ci wàllum pétrole bi ak gaz bi nga xamante ni tàmbali nañ ko nag di ko extraire fii si suñu réew, ba bu ko defee ñu mën kaa def si jàmm, waaye lépp luñ si amandi population yi mën see.
Pétrole ak gaz bi bokk na ci xutba bi nga xamante ne Serigne Habib Kandji di imam ratib bu Njaareem yëkkati na ci waral jege ay juney juney taalibe ñëwoon fekk si julli boobu. Ñaan na ngir nag li jëm ci exploitation gaz bi ak pétrole bi ñu def ko ci jàmm te mu jëriñ réewum Sénégal.
Ñu ngi ñaan Yàlla lii leen Yàlla dégg, Yàlla leen ci Yàlla jàppale ba Sénégal yépp gis seen bopp. Waaye di ñaan ci Yàlla tamit lii fi génn ci fan yii, muy wàllu pétrole bi, gaz bi ak yeneen yu mel ni ñoom, ne Yàlla bu mu ànd ak ay, Yàlla na ànd ak jàmm ak liggéey. Sénégal yi yépp gis seen bopp, Yàlla nañ ko muurloo, ne Yàlla bu mu ànd ak benn ay.
Fa nga xamante ne mooy Medinatul, foofu Serigne Fallou Mbacké moom moo jiite julli bi ci teewaayu ay taalibe yu murit yu bare bare. Moom nag soñ na taalibe yi ci suñu boroom.
Nu kon nu doolee góorgóorlu, doolee gëm Yàlla, doolee doylu Yàlla, doole koo ragal, doolee sax ci topp ko. Nun ci suñ biir nu àndandoo, boole suñuy xol ci lislaam, boole sunu taalibe, boole sunu dëkk. Boo ndax booloo mooy waral kàttan, mooy waral yërmaane sunu borom ca mbooloo ma itam.
Julli googu nag ñu ngi ko amale ci teewaayu gouverneur bu diwaanu Njaareem di Ibrahima Fall. Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Adama Ndiaye. Ci noonee nag ci feetu Tabaski gi nga xamante ni dem ak dikk bi bëri na lool, tax ba Croix Rouge di yee nit ñi nag ci geste yu njëkk yi ñeel accident bu amee ba noppi, naka la ñu war a def nag ba mën a sauver ñenn ñi. Boobee communication nag jëm ci wàllum sensibilisation bi ngir ñu moytandi bépp jëya ci yoon bi. Tax nag ñuy xamle ni lu toll ci 30 000 ci ay secouristes ñoom jël nañ leen ci Sénégal gi yëpp. Yooyu secouriste nga xamante ni si jamono ji ñu ngi taxaw ci yenn localité ci réew mi ngir nag bu jëya amee ñu mën a intervenir ci ni mu gën a gaawee. Ñu teewlu ci Bafouba, moo di présidente bu Croix-Rouge.
Gis nga, département boo dem tey jii, bu moom bu yoo jógee Dakar ba Kër Massar, ba Pikine, ba Guédiawaye, ba Rufisque, donc ba ngay génn Dakar, ay secouristes nga fa yoo xam ne dañ leen jàngal premier secours, am ñu leen ko jàngal ci ak anam buñ ko defee. Soo génnee Dakar, Tëngéej, fépp foo dem ci département bi, secours yooyu am na. Nee naa la ci ensemble bi rek 30 000 volontaires am nañ ko, mais ci li ñu wax ne formé nañ ko fii ñu toll, nga xam ne boo jàppee département Thiès, Tivaouane, Fatick, Gossas, Foundiougne, boo jàppee juróomi département yooyu rek, récemment formé nañu fa 500 secouristes yoo xam ne macha Allah yu mucc ayib, yoo xam ne Centre mondial formation moo leen formé ba mode de secours bu nekk mën nañ ko def. Te ci kaw loolu dañ koy tàllal nag ci département yëpp. Commencé nañ ko Waaye danañ ko tàllal ci département yëpp, ndax am na foo xam ne, par exemple, barki démb accident wu Médina Yoro Foulah bi, fan yi wax dëgg accident yi bari nañu. Mais bu ñu bàyyee nii nii nii, dama téléphoné comité départemental bu Médina Yoro Foulah pour wax leen ñaata volontaire lañu ñoo génn. Ku nekk daal da ngay seet lan nga mën a génne ci ay volontaire, nga génne leen, ñu tasaare lii ma la wax, premier secours yi. Waaye ñu jàngal leen aussi, parce que chauffeur yi ak apprenti yi, ñu jara jàngal leen affaire secourisme la. Secourisme, ndax dafa am geste yoo xam ne bu xasee ba am rek, mën na am gaañu gaañu wala leneen dina am, waaye du metti na mu waroon a metti.
Tabaski gi nag, jëwriñ gi ñu dénk wàllum urbanisme, moom di Balla Moussa Fofana, moom fu mu ne nii ci jamono ji may wax ngeen ni teewlu nag, mu ngi amal ay opération yu jëm ci wàllum set setal nag ci biir Ndakaaru, moom ak ay équipe yu Sonaged. Ca bitim réew, ki nga xamante ni nag foofee ca Côte d'Ivoire, kii di njiitum réew ma di Alassane Ouattara, moom moo fas yéene jano ak ñii di député yi ak sénateur yi. Mu di message boo xamante ni ñu ngi koy xaarandi bu baax a baax foofee ca réew ma. Kii di njiitum réew ma nag dina ñëw foofee ngir waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum ay laaj ci wàllum politique, rawatina nag ci ay weer dong te ñu egg ci présidentielle bu atum 2025. Yenn ci ay résultats fi mu ne nii nag ci Euro bi ñeel Euro 2024 bi, Autriche moom réewum France moo ko daan. Jongante gaa ngi doog a jeex léegi léegi, 1 bal ci dara. Ñii di waa Slovaquie nag ñoo bett Belgique, daan leen 1 bal ci dara. Ñii di waa Roumanie nag ñoo daan Ukraine 3 bal ci dara.